Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ, ñëppay xarañ.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen, di leen jaajëfal ci ànd bi ñuy ànd ak yéen ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, kon dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ginnaaw naka rek tiis bi nga xam ne kon moom moo dal ci kaw Ndeye Ndiaye Banaya, waaye rek ki nga xamante ne moom mooy Awa Banaya ak rek famille bi wërngal këpp. Ginnaaw bañ xamle ne kon seen ab cousine dafa génn àdduna, seen cousine boobee kon ñu ràññee ne nekkoon na xarit lool ci ki nga xamante ne kon moom mooy Ndeye Ndiaye ak Awa. Ginnaaw bañ xamee ne kon ñoom ñett ñooñee rek ñoo defandoo seen enfance, ginnaaw kon ba ñu daan bokk benn lal di ko fan di fa fanaan, kon moom moomee rek di wuyoo ci turu Dafa mujj rek daal di marié, toll kon ci ay at ak ki nga xamante ne moom mooy borom këram bi rek di wuyoo ci turu Wuri. Ñoom ñooñee kon doon formé couple boo xamante ne macha Allah ña nga leen doon bàyyi xel bu baax a baax ginnaaw rek cofeel ga amoon seen diggante ñoom ñaar. Niki démb la xibaar ba daal di fës, wane ne kon xalam demoon na bay neex, buum nga daal di toog wala kon meew mu wayul tuuru na, ginnaaw ba fa moomee daal di ñàkk bakkanam, ginnaaw ba mu doon kon amub doom ci ab opération bu méttee métti rek. Mu mel ne kon foofee la suñu borom daal di jaaree rek ngir jël bakkanam. Mu daal di bàyyi rek wéetaay ak sëngeem ak njaboot ak goo xamante ne kon ña ngi koy jooy ba faw, waaye rek itam wéetaay ci ki nga xamante ne moom mooy borom këram boobee di Wuri rek nekk ca fa nga xamante ne kon moom mooy Medina. Moom itam ñu koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax nag waaye la ci ki nga xamante ne rek moom mooy borom kër gi. Waral kon équipe bu Medina TV ak ñiñ àndal ñëpp rek daal di yëkkati seen jaal jébbal leen ko, di leen masaw ci lu metti li nga xamante ne kon dal na ci seen kaw, rawatina moom Wuri moomee nekkoon xaritam, nekkoon complice am, nekkoon borom këram, nekkoon koo xamante ne kon ñu nga doon dundu mbëggeel lool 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 seen diggante ñoom ñaar. Ci loolee kon itam ñu xamle ne li nga xamante ne kon moom mooy Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa, jamono yi ku ne xam na ne kon ña nga ca Dakar Adidas wala Dakar Arena Adidas plutôt, ba nga xamante ne kon Waly ma ngi koy amal ca fa nga xamante ne moom mooy Paris. Ginnaaw bu ñu yëgee nouvelle bi nga xamante ne kon ni ki am na ni ki démb, mën nañ ne kon dina am loo xamante ne kon dina wàññeeku ci ñoom bu baax a baax, waaye rek lu ci mënti am ñu xam ne ndogalu kon suñu borom la, suñu borom kon lu ko neex lay def, te itam mooy soo xool loo ko soob te saa bu ko soobee rek mu daal di koy def. Ci loolu kon équipe bu Medina TV bi yëpp, comme ni ma ko waxee woon, masawaat Wuri bu baax a baax a baax ak mbokk koo xamante ne xarit wala am di jàmm soxnaam soosu nga, waaye ñëpp ñi nga xamante ne kon xamoon nañ diggante boobu, te di ñaanal ki nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo, suñu borom daal di koy yërëm, daal di koy tàbbal jannatul firdawsi bi jaay nabi sallallahu te tout tànk yi mu fi bàyyi, rawatina bébé bi nga xamante ne suñu borom foofu la jaaree kon bakkanam, suñu borom may ko mu dund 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 ba sut waajuram yi ay fan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf mbokk yi.